Cas Abdourahmane Diouf.
Du cas. Du cas.
Depuis boobu ak liñ koy xalaatal yëpp, liñ koy.
Nañ toog déglu suite rapport bi.
Dafa noppi rek nekk ci boppam. Tey rek ma nga woon ci assemblée.
Waaw, nañ toog xool lan mooy nekk suite bi. En tout cas, position bu inconfortable la nekk.
Moom Abdourahmane Diouf. Yaakaar nga ko?
Waaw, lu yaakaar loolu moo am. Dafa def erreur moom, Abdourahmane dafa def erreur yu bëri.
Li ci Ousmane wax, am na loo ci xam?
Non, xaw ma ci dara, wax dëgg Yàlla. Loolu toog xaar rapport bi am suite.
Beneen bi mu wax ni génnoon nañ ko ci circuit bi nag, amoo ci loo ci for?
Xam naa ne ñaari nguuro ko moom.
Boobu.
Régime mu Macky, régime mu Ablaye Wade. Dafa am ñu mu cax, ñim cax dégg nañ cax bi.
Ñaana?
Ah déedéet, loolu cax la. Rapport boobu Ousmane dafa am ñu mu ci cax, te kenn ki li tax mu cax ko, xam na ne actuellement mi ngi bouger ay tentacules am.
Ah.
Ah yow, Sonko politique de haute facture lay def.
Li mu naan xam naa duñ nelaw tey wala?
Déedéet, dafa am ñu mu cax, te kim cax kenn ki am na yu muy def.
Kañ lay leer suñu bopp?
Et gisoo benn journaliste bu nekk si biti fan yi ni mu agité woo ci politique intérieure u dëkk bi?
Waaw.
Te réputé proche kenn ci leader politique yooyu.
Waaw.
Yow loolu jaaxalu la?
Ak yi muy wax.
Waaw, yow loolu jaaxalu la?
Déet, man même bu ma jaaxalit aw ma prix bi ma teg la fi pour nga firil ma lu muy tekki.
Moo tax ma junj loolu. Waaw, Sonko est très bien renseigné. Xam na ni waa jooju am na yu muy def actuellement, il se positionne.
Ah, il se positionne ci wetu kan?
Ndax jàpp na ni moom ni situation bi demee ni mun na daw këf pouvoir bi.
Ah, këf.
Waaw, daw këf. Quand je dis këf mooy benn faay mun na am nga daw jël ko. Gisoo fan yi ni ñu agité démb, am na kenn ku génn ci benn plateau wax dossier boobu maaca.
Ah.
Kenn ki journaliste am ba ma ngay tartare rek. Dégg naa ko muy wax barki dem ci benn plateau di wax ci armée ak lu ne. Général Kandé biñ ko muté yaayu ay frustration ci tur bi.
Oui.
Ñoom en fait ñoom dañoo respecté wul sax suñu armée bi. Ñoom dañoo bëgg jël suñu armée bi yamale ko ci général Kandé. Mais Kandé kan moo ko formé ba mu doon li mu doon? Suñu armée.
Armée, oui.
Nu mu tudd armée boobu ñan la? Ay officier. Officier yooyu anañu? Officier yooyu ndax Kandé rek lañ formé? C'est comme si Kandé était l'alpha et l'oméga de notre armée.
Noonu la ñu koy présenté.
Waaw, maanaam comme Kandé benn demi-dieu la. Biñ ko muté y a eu des frustrations. Ay mille général Kandé nekk ci armée bi, ñu ko gën a compétent, gën ko aguerri, gën ko xam li ñuy def, ñoo nekk ci armée bi.
Kon kañ bi mu leen kañ barki dem message la pour parce que bi ko wax ci lay waxee Abu Dhabi ay garantie mu joxoon kam fa Waaw.
wax waaw, wax bi. Wax bi dafa am solo.
Lu tax?
Xam nga Ousmane toujours dañ koy jéem a maam wax bi dafa ñëw ci maam ci temps boo xam ne yaa ngi dégg ay rumambaat yu mel ni armée ak moom ak yooyu, mu won leen ne leen ñii maa leen bàkk, maa leen kañ. Loolu wax la. Moo tax man la politique bu rëy. Non, Ousmane li muy politique xajul ci boppu dof yi, billaay.
Parce que li ko jiitu dafa fekkoon armée nekkoon ci semaine am yi.
Waaw.
Depuis mu moo nekkoon randonnée, waaw.
dagg congé Mu dagg congé bi ñëw.
C'est lié.
Teew sargal leen. Jóge fa tukki.
Abu Dhabi.
Bi muy dem Abu Dhabi, kooku nga xam ne du wax dëgg naan daw na. Yeneen dof yi naan dafa tukki te président yëgu ko, te protocole bi modifié datu tukkeem. Ay dof leen rek.
Lam fa jëlee ba léegi da koo junj rek. Yow xam nga xam nga réew yooyu bu baax, waaw.
La mu fa jëlee daal naa ne koppar La mu fa jëlee moom koppar la bu bëri sax, boo xam bu ñëwee moom dana ñeel réew mi. Waaw, koppar bu takku takku la sax, macha Allah. Mais comme que moom waxu ci, man gisuma njëriñu di ci wax ngir wane ni yaa xam wala dara. Mbir bu nekk ak fañ ko war a waxee ak ci jamono jiñ ko war a waxee.
Daal xam naa lu am solo la. Moom sax wax na ko lool.
Ba ñu xaar kon.
Waaw.
Fii nag booba nii la atmosphère bi nii lay wéyee.
Nii nii mooy.
Du soppeeku.
Mooy.
Niñ ko tàmbalee.
Mooy lan?
Mooy Ousmane mu ngi ci lu mu xamut.
Déedéet, Ousmane mi ngi ci Déedéet, Ousmane mi ngi ci lim xam de.
Wala lu mu yaakaarutoon. Ah.
Waaw, mu ngi ci lim xam. Moom lay doxal.
Ci lu mu xamut sax.
Déedéet, Ousmane ci lim xam la ne di ko doxal. Mooy servir le peuple sénégalais.
Dafa ne servirulu ma Diomaye.
Déedéet, waru ko servir.
Liggéeyalu ma Diomaye.
Peuple bi lay liggéeyal ci directive Diomaye. Ousmane dafa dem toggi ngir yàqal Diomaye. Moo tax moo waxoon la fii ci sa plateau ne la day user boppam sax ci magistère Diomaye bi. Risque yu rëy la jël ci nguuru Diomaye bi.
Nu ñuy def ak naqaru xol bi ñu ci ëpp ci patriote am ci situation bi?
Ah, muñ rek, xam ne àddina ak lu naqaree ànd.
Kese képp.
Lii, waaw, lii mooy seen destin. Leneen de, leneen lan lay def? Day xaru? Duñ xaru xanaa, dañ koy muñ rek, dékku ko. pare ko.
Oui, mais Mën naa expliquer en partie, gis nga déchaînement bi ci réseaux sociaux yi.
Waaw.
Finalement, même entre responsables, waaw, climat bi waroon am.
Non, dafa am non, dafa non dafa am nag situation, non, situation Situation bi am nii nag, dafa am benn règlement de compte des lieutenants de Pastef.
Confiance bi waroon installé wu pour ñu liggéey. Benn mouvement d'ensemble. Finalement daf mel ni cassure boobu moom moo am. Ah.
Waaw, dafa am ay lieutenants yu ci profité wu di régler seeni compte ak yeneen responsable parti bi. Waaw, parce que seeni positionnement intéressé wu leen. Boo xoolee nga jékki-jékki gis benn polémique juddu par rapport ak benn responsable.
Oui.
Am na loxo bu koy xam ca suuf.
Ah.
Waaw.
Daa am ñuy tirer les ficelles.
Waaw, wallaay, te mënoon naa la tuddal ay tur yoo xam sax dalay bett.
Eh.
Billaahi, bëri na règlement de compte bu ci am ci biir lieutenant wu Pastef yi. Des fois nga jékki-jékki gis benn nit bu ñu ciblé période avant et après le 8 bi dal ci kawam. Dafa am loxo yu nekk ci suuf. Am na règlement de compte bu yaatu bu ci am. Moo tax Ousmane fu mu tëggaat bureau politique am.
Mais justement, nekkul liñ ñu wanoon.
Waaw.
Du lii la Pastef jaayoon.
Waaw, du lii.
Dañ ne woon politique autrement.
Pouvoir.
Waaw, du ay combine ay Ay waaw.
déglu ma, pouvoir. Ambition, jikko. Soppi na responsable yu bëri biir Pastef.
Eh.
Dañ maa la ko wax. Soppi na responsable Pastef yu bëri, génne na leen ci conviction yi nekkoon, génne na leen ci idéalu projet bi.
Nii nii nii.
Waaw, te wallaay mënoon naa ci tudd ay tur yu bëri yoo xam ne attaque yi am contre diw, diw ak diw la.
Mais Cheikh Ousmane, li ngay wax ni da nga bëgg wax ne dafa ubbi yeneen buntu kon.
Waaw.
Ci nar a déteindre ci gouvernance bi.
Gis nga.